Ñaaw làmmiñ, gën a wax Ousmane Sonko lu bon, ñoo nekk ci plateau yi, ñu jox leen benn visibilité, benn nga xam ne ñooy gën a attaqué Macky Sall wala ñu attaqué beneen parti, ñoom la ñu gën a jox visibilité, parce que tey loolu lañ def ni mooy politique, wax ju ñaaw. Sénégalais nag ñoo war a yeewu, ñii liggéey xam ne dañuy wax, ñu bàyyi leen, ak ñii xam ne dañuy wax, ñii xam dañuy liggéey, ñu topp leen ci seen liggéey. Bu élection amatee, lu mu mën a doon, ñu xam ne ñii kat réew mi moo leen ñor. Mais ñi nga xam ne ni xaaj bi ci plateau yi lañ leen yónni, sànni leen fa rek. Mais ku fa toog ba jógee sànni Ousmane Sonko, doo encaissé. Jomaay kenn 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 amul lenn loo koy wax. Kon nga xam ne loolu kii la, politique boo xam ne bu salte la. Mais Jomaay mooy lépp, mooy président bi. Mais bu neexee ñu ni Jomaay, bu naqaree ñu ni Sonko. Loolu lan la? Loolu politique boo xam ne da ngay jël ay nit di ko dóor ci kaw Sonko rek. Parce que d'accord, am na lu mu indi, Yàlla def na nekkul président, ñu ni xaaral premier ministre bi mu nekk sax nañ ko fakkasal. Loolu ban Sénégal lañ nekk?
Am ànd sàmm jikko yi, jàpp nañ ni buñ ko ñàkkee légaliser, d'une part responsabilité Sonko mi ngi ci ba léegi, maanaam bu ñu ko yéexee légaliser, parce que moo ko jaayoon Sénégalais yi, moo waxoon damay.
Non, dinañ ko légaliser, mais Ouzin, man du ma Dinañ ko criminaliser.
sàmm jikko lépp Sonko lañ criminaliser.
Man xawma criminaliser, dinañ ko def, mais man du ma juriste, du ma avocat, du ma juge, du ma procureur, mais am na lu ma ci jot a laaj ba xam ko ci. Gis nga, bis bu ñu ko criminaliser, wallaahi dinañ ko dindiwaat te càmbaruñ ko. Dañ ko war a xool ba pare. Dama ne la bëri nañ ñu fi nekk ci dëkk bii la nekk ci TikTok bi, lëmba TikTok. Bis bu ñu ko criminaliser, ñooñu la ñuy njëkk a rey. Waxuma la jàpp de, ñooñu la ñuy njëkk a rey, parce que ñooñu fàtt nañ TikTok bi, mel nañ noo xam ni melokaan boo xam ni munoo sax munoo di ci wax. Parce que góor goo xam ni nga war a nekk góor Yàlla, di wax di lamsal, di wax di tàccu, di wax ana góor ak togg mbaxal naan bi ma ràccee sama ñaari cinu mbaxal yi, ana góor ak naan bu ma tàppee sama nangam bi ba toog ba jàkkaarloo yow, ana góor ak di wax naan ni sa loxo yi di cak ci cakki-cakki, ana góor ak bënn sa làmmiñ, ana góor ak rocc sa tuñ yi ba mu xe, ana góor ak léegi bu ñuy fecc jàpp seen weeni nii di wane seen taadi, ana góor ak sol ballards lañ koy xawma mooy patte d'éléphant yu ngand yi, ana góor ak sollu kii di manière. Ñooñu buñ ko criminaliser, lu leer la, am na ñu ci xiif ay ñooñu. Criminaliser ni ma ko déggee dafa laaj càmbar ak càmbar càmbar ba xam nga ba mu leer. Man moo wax dëgg Yàlla, lépp lu aju ci nitu yonent Yàlla loot yooyu, jëfuma ak ñoom nenn, parce que Yàlla dëkku lëmm la ëllëg la alag. Kon defe naa ni Yàlla mi alag dëkku lëmm, dëkku leen ci Alxuraan, araamal ko, yonent bi araamal ko, ñooñu moom doo wax sax ma ci naan dama leen di jox benn privilège bi wala ma leen di jàppal tànk. Man moo dëgg Yàlla, bu ma leeree ne sax moom nga, barki Seydina Muhammad, dama lay bañ a laal moom, mais bu ma amoon yat woo xam ne di nga ma jege, ma fëgg ko sa xam nga, mais doo mën a xam nga, doo mën a jot ci ñoom, te mën nañoo sos, mën nañoo fen, fees nañ ci laay fi dell di privilège di may seen bopp. Xam nga, bu njëkk góor jigéen da ngay dégg ñu tudd góor jigéen sa fi ay astaghfirullah, nga naan nii astaghfirullah, mais léegi góor jigéen ay may xaalis, moom ngay waxal, moom ngay tegantey lex, moom ngay nuyoon teel, moom ngay laay fal, moom ngay defal lépp, te mën nañoo sos, mën nañoo fen. Dégg naa ñu naan boo leen tuddee nanga ban, boo leen tuddee yow, ku nekkul góor jigéen dañ laa mën a sosal ba yàqal la, ku nekkul góor jigéen dañ laa mën a sosal ba indi la ay détails xam nekkul ci yow. Bu la Yàlla alagee nga xaraam, xaraam nga kay. Ñoom daal, képp ku leen défendre, ngay góor nga jigéen, Yàlla na la Yàlla may doom ju mel noonu. Waaw, képp ku leen défendre, Yàlla na Yàlla may doom ju mel noonu. Te léegi nag nañu bàyyi tey ñi yor enquête yi def seen liggéey, ñu bañ leen teg pressing, bañ leen teg pressing, bousculer leen, appel di jóge fu ne. Nañ leen bàyyi, loolu nag wax la, nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey. Nguur gi Yàlla mi ngi leen di dimbali ci lii rek, mën nañ cee defar réew mi, mën nañ cee defar seen mandat bi ci lii rek, parce que nguur yi fi jaar yëpp mosuñu ko réussir. Am na ñu fi jaar, ñu tëbal leen, génn nañ, nekkatuñ fi, coolu ñu fay dossier yi. Mais nii nii rek ñoom mën nañ fay defar seen mandat yi. Nañ bàyyi procureur, gendarme yi, juge yi, ñi war a defar réew mi, benn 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 benn, fu waay nekk, muy ngay jàngale ko daara, muy ngay étudiant, muy ngay kilifa guñ lay jàppee ne kilifa nga am ay taalibe, ku mu ci mën a doon, nañ lay jël indi la ci public bi. Amul làq doom bàyyi doom, ku mu ci mën a doon, nañ lay jël indi la. Waaw, parce que tey bu li yàq gën a yàq dëkk bi mooy ay santaki wala ay turaki. Loolu man dama ne Ouzin, nangu ma benn sant gën sama sant man.
Seck laa sant, sët Omari Ndaag laa. Même bu ma ko santul woon, sant beneen sant bi ma sant, nangu ma benn sant gën man sama sant. Nangu ma tey benn nit gën sama pap. Muy ko góor ki, nangu ma nga gën sama pap ak fu foo la Yàlla mën a sàkkee nag ku dul Rasulullahi. Amul beneen jigéen goo xam ne nii soxna nga ma nga gën suma yaay. Bala maa dee ñu naan këru diine gi, ban kër? Kër yëpp këru diine la di. Ñun suñu kër këru diine la, nekkul kër yahud di. Mais suñu kër du kër yahud, këru diine la, ñëpp këru diine la. Wala ñu naan doomu soxna, man doomu soxna la, sama yaay soxna la di. Ak yeneen ak yeneen. Man sama papa mooy suma sëriñ. Am naa sëriñ, mais sama papa mooy suma lépp. Tey mënuma jox sëriñ bi privilège boo xam ne mënuma ko jox sama papa. Xalaatuma ko ci àdduna. Suma ajjana man, wallahi wal azim, barke Seexu Canaba, yaakaaruma ko ci sëriñ. Wallahi wal azim, suma ajjana yaakaaruma ko ci sëriñ. Bis bu ma yaakaaree suma ajjana sëriñ, Yàlla ma fi Yàlla jëlee tam xam ne ànduma ak suma xel. Ndax sama sëriñ bi nga xam ne mooy sama sëriñ, chaque jour ma bëre dem daanu ji te moo may ñaanal. Ki lay ñaanal nga daanu, nan la mën a yóbbu àjjana? Te moom àjjanaam wóoru ko. Xalaatuma ko ci sëriñ. Dañuy ànd ma juddu gis la, ma ne ah, kii kat am naa droit mu yóbbu ma ci yoonu siraatal mustaqima. Sëriñ moom ak taalibe, xam nga lan la? Ki nekk ci gis gi di la jàngal feey, da ngay féey muy féey muy féey muy féey. Soo ma nee kii demal Ndar, kii demal Jogo, jërul mu lay continuer ak yow ba ngeen dajee yow xeyam. Loolu laa xam.
Mais daa mel ni da ngay anticiper benn, am na benn kilifa bu ko def si benn conférence de presse bu wax ni yor na ay audio, yor na ay image ci benn koo xamante ni kilifa diine la ci Sénégal. Moom ci yooyu la nekk, maanaam wàllum borom ñaari tur yi. Da ngaa ndax yow d'accord moom publier ko wàllu xaayu sutura yooyu?
Non si yow koo xam ni dañoo jàpp ni yow non, loolu sax, loolu gis nga, loolu dañu képp ku sax war a waxati yor nga audio, dañ la war a yow ñu ñëw ne la carrément da nga koy publier. Loolu force la, yow waroo woo wax sax di da nga war a tax da nga ko war a publier, da nga ko war a publier. Looy sànq ci koo xam ni tey jikko ju baaxul, loolu jikko ju bon la. Parce que tamit booy seet tey bu ñu nee diw kilifa la, kilifa wala kilifa moom mag wala du dara, magal ci kër gi rek, kilifa moom magal ci kër gi rek. Mais jikko bi ñu la royee ci yow lay nekk. Dama ne la Ouzin, bari na tëj kay kër goo xam ne nit ñaa ngi fay daw di dem, lañ fa foog amu fa, tous amu fa. Barke Alxuraan, bari na tey ñu foog ni kër gi ñuy daw di dem di fa wuti dara, dara amu fa, tous. Bari na tey ñu jàpp seen bopp kilifa, ñu nga ñëw ñu naan la nii sëñ bi daa fatu, nga yaakaar ni sëñ bi ci Yàlla nekk, ci moromam la nekk. Non si li non yow saa dëkk bi li fi nekk kenn koo mën a wax. Bër yow léegi ban religion nga gis tey guddi gi ba fajar nga wax fa Rasulullahi wala sunu maam Ibrahima wala sunu maam Moussa di ci yee nit ñi? Religion bi xam nga la ñuy wax? Non, état bi indi na fi ñaari saaku ceeb, waaw, macha Allah, def na fi 10 millions, jàpp nañ ci ndox bi ñëw na, voilà, macha Allah. Doo dégg mukk ñu ni jàngi guddi nañ commencé ci Rasulullahi, jeexale ci Rasulullahi. Saa maam nee na yow sax doone sax yow li gën a sax baax nga ni man sax nee naa li ma def ci taalibe yi. Saa maam nee na sax ci seeni bopp lañ leen xiir ak yeneen. Bu ko defee nga toog fa mel ni mbaam mu dof ba fajar jot, loo fay jëlee? Loo fay jëlee? Bu njëkk El Hadj Ibrahima Sakho day ñëw bu duggee minuit mu ni jàng yi guddi na nag, ñu commencé ci Rasulullahi ba fajar. Mais léegi amatul. Léegi sëñ bi la fay nekkee naan non, moom kay réew mi léegi metti na, ah, Sonko war naa xoolaat boppam, nangam nangam, Macky moom nangam du su rek sëriñ ba man ne la topp. Waaye
Mbiri Pape Cheikh Diallo ñu ci tudd ñeneen, am na ñu si jot a jàpp, waaye turu Pape Cheikh Diallo ba léegi mi ngi ci ba ñu ngi njort sax ni moom bés boo waxee xëy na réew mi dina doy waar. Ñeneen ñi tam ñu ne à tout moment mën nañ ko génne prison ndax xëy na jafe-jafe wér-gu-yaram ak yooyu.
Waaye mooy li ma la wax rek, réew mi moom yàgg nañoo dégg loolu. Ay bu ma waxee réew mi yëngoog, justice na def liggéeyam, na réew mi yëngu wàccaat, ñu raser ko, yëkkatiwaat ko. Am réew bala moo baax da nga koy wàccee, yëkkatiwaat ko. Tabax bu baaxul, fondation bi loo ci yëkkati day daanu waat. Na wax nga daaneel ko, ñëpp daanu, ñu yëkkatiwaat jugaat. Na daanu, ñu yëkkatiwaat jugaat. Ah, buñ protéger kenn kenn laa la wax nii. Man mii sax sama papa bu ci bokkoon buñ ko protéger, waxumal nag keneen, buñ protéger kenn. Li Yàlla xaraamal, yoronte bi xaraamal ko, ah, ñu bokk koo favoriser. Te léegi booy seet yenn télé yi, li gën a yàq Sénégal ci lañ bokk.
Yenn télé yi nga xam ne dañoo am doole, duñ indi série bu baax, duñ indi émission bu baax, duñ indi lenn lu baax. Seen intérêt bopp, seen sponsor rek ci télé bi. Benn télé moo fi nekk di teg ay xale, di leen teg ñuy jàng alxuraan, muy RTS. Boo ko ci génnee, amul beneen télé booy teg ay xale ñuy jàng alxuraan. Li ñuy def seen émission yi ñuy organiser ay xale di leen jàppal ay ati at yoo xam ne moom la ñu war def nangam. Amul xale bu ci génnee nga nekk royukaay. Xale bu ci génnee bon ngay njëkk a xalaat bon. Amul xale bu ci génnee bañ ko dalee def ba tey, xale bu ci génnee nekk royukaay. Ñëpp xaaj bi yëpp dañoo bon, indi fi bon ak yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen, bul comprendre seen bopp ak seen poste rek. Te doo ci gis li ñuy organiser kenn sa doom nekk ci bu doon baax, wala sa sët, wala sa rak, wala lu jóge sa mbokk. Doomu jàmbur yi proposer leen bon, ñu bon, jeex na. Buñ tollee di gën a rëy nit ñi làmmañ, mel ni ñoom ñoo moom nit ñi ak yu kenn xamul. Réew mi ñoo ko bokk, kenn ñu tee wax. Ñun ba wax jafee dañoo wax, ñun ba wax jafee ñu wax. Yow mii xam nga li ma la wax. Dañuy taal samay caméra bi, ñu dem ba di dund risque. Kon bu ñu waree wax tey rek dañoo war wax. Non, déggoo li ma la wax tey, sama li gën a yàq sama carrière ci la bokk. Ñëpp naan guy gi léegi politicien la, Pastef la àndal, te demeewul noonu. Pastef barki démb jël nga ma fi, ma wax leen lu mel ne xeme li ma sentir, noonu laay dundee. Su ma gisaatee leneen loo xam lu baax tamit dama koy wax, parce que man du ma politique, mais politique Ousmane Sonko man laa gëm, parce que li ma wan la ba tey dañagul. Bis bu dañee nag ma xam nga ma tourné jàkkaarloo ak moom, mais dañagul. Cher.
Ousmane Sonko bi nga gisee ci voyage am, Bassirou Diomaye Faye yónni ko Addis Abeba, gis nga ni également rencontre bi nga xam ne les présidents d'Afrique ñoo fay faral dem, Ousmane Sonko dem représenté fa Sénégal. Loolu aussi mu mel ni beneen étape la Ousmane Sonko di franchir.
Ah, luy loolu, xam nga Yàlla mooy joxe nguur, te loolu ku jàng alxuraan rek war ngaa xam. Premier ministre fu mu dul dem, ñu yóbbu fa foo xam ne président fay dem, ñu yónni ko fa. Kon wax dëgg Yàlla, dayo président mi ngi ci moom, parce que loolu mooy àdduna. Dayo président mi ngi ci moom, mais nag dayo président mi ngi ci moom mooy maqaama mi ngi ci moom. Waaw, te bu fa demee garaatam bi gën a yéeg, bu fa demee bu waxee dañ koy gën a ndaw. Te gis nga ko bi mu fa demee, li amul benn président bu mu toogul, ñëpp la toogal, te ñëpp lañ ko yàkkamtee gis. Kon nag nit ki lu ko Yàlla may danga ko koy nangul, di ko seedal lu baax, di ko ñaanal soo bëggee am jàmm. Waaye tey chaque jour ngay wax ci moom loo xam ni bu ñu noonu suba da nga dañoo bëgg nga mel ni Ousmane Sonko, nga yaakaar ne fajar jot, kon li ngay wax nekku ci moom, ci yow la nekk, waaw.
Ba léegi gars yi nanguwuñu, ah, ba léegi gars yi ne nangam, enfin ba léegi daal ay Madiambal Diagne ut ba léegi nanguwuñu ak Ousmane Sonko lu ko munti Yàlla munti jox, gars yi ñu bëri nanguwuñu ba léegi ay.
Ah waaw, mais Ousmane Sonko ñu ko yàgg a xeex bi ñu nekk ci opposition bi jamonoy Macky Sall ba tey, duñ mas a nangu. Gémmiñ guy naaj du wax jàmm nag, duñ mas a nangu. Buñ nangoo sax ñoom seen lépp day yàqu. Dañuy continuer di ko nit ko xam daal sa waay bañ ko dalee jiiñ viol ba tey naan vidéo yi génn, ay bu génnee laa illa ay li ma gis ba tey, ba Yàlla may mu nekk premier ministre, bay voyage di ñëw, ñu doon naan du génn territoire Sénégal, Afrique du fi génn, jóge na Afrique léegi mi ngi dem fu ko neex, dem na fi Italie, jóge fi Italie, te Italie ci espace Schengen la, jóge fi dem Arabie Saoudi, jóge fi dem fu ko neex. Kon yaakaar naa sos yooyu sos mënu koo gën a rëy, te Yàlla mi ngi koy dimbali boobu ba tey, sos mënu koo gën a rëy.
Fi ñuy daanele mooy wàllu suñu frère bi Abdoulaye Ba, procureur bi sax ñu ngi dégg ci information suba dina wax, amaguñ ci lu ñu leer, ñu ngi koy gëstu ndax autopsie bi lu mu révélé woon, en tout cas ci niñ ko njëkk a déggee mooy wàllu koo xam dañu ko torturer yooyu. Procureur bi mu ñëwee ci texam xaw na ko weddi, mais teewul day def point de presse. Nan nga jàppee mbir mi? Jàppoon ni jamono yu fi ñu ci toll nii ñu bari waroon nañ procureur de la République pour affaire Abdoulaye Ba, waaye Abdoulaye Ba étudiant bi ñu rey barki démb, waaye suñu rakk jooju, waaye suñu rakk.
Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Waaw, foofu la ñu waroon njëkkee. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ndaw la joxam dafa sayit, parce que tamit dem di jàng rek ba dee da ngaa sayit quoi. Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana, te am nañ ci yaakaar quoi. Yàlla na Yàlla may xolu muñ ay waajuram, jox leen lu gën lim fi yóbbu quoi, bàyyi ko fi, taxaw leen ci njaboot gi. Waaw, li ma la ma wax daal mooy Yàlla na fi géej dee, Yàlla na fi géej. Mais daal nañ déglu procureur rek, man du ma juge, fekkewu ma. En tout cas daal ku bëgg a yàqal nguur gi, seen nguur gi, wala nga bëgg a nasaxal nguur gi, Yàlla na Yàlla nasaxal. Parce que lu tax nguur gi buñ ko nasaxalee, Sénégal ay nasax. Te intérêt personnel bokkut ak intérêt général. Intérêt personnel la ñu bëri fi noonu di xeex, te intérêt général moo gën intérêt personnel. Di ñaan Yàlla daal Yàlla leeral yëpp, voilà.
Ñu daaneel, maa ngi koy cof ba léegi. Jàppoon te mënoon na ñàkk léegi, mënoon na ñàkk ci nguuru Pastef, étudiant di ñàkk bakkanam, condition yu mel nii. Jàppoon ni xëy na lu ñu mënoon éviter.
Yow gis nga Ouzin, àdduna jàmm am ba dal munul nekk. Àdduna laax de, jàmm am ba dal munul nekk. Ku la ko wax Ku loo ko wax ci àdduna ne la mun na am ba dal, ne ko amul. Jamono yonent bi ba tey, Ababacar dañ ko rey, jaan jaa ko mat, jaan ja ko mat, yonent bi lugg ko, jël benn kaala jox ko, ne ko bis bu yëngutee dee ko ci teg. Ba mu demee takk jabar ñëw, jabar ji amul lu muy def, jël kaala ga sànni ko, ba mu yëngoo gisu ko, ca la dee. Kon dañ ko rey. Seydina Omar dañ koo rey, dañ ko rendi. Aline dañ ko kii, non, Seydina Ousmane dañ ko rendi, fekk mu jàngal xoraan ñu rendi ko. Mooy turandoo Seydina Ousmane mii ndeysaan, Ousmane Sonko. Am na lu mu jël ci moom muy barricade bi. Moom 51 fan lañ ko barricade. Ñaari seexu yonente bi, ñaari seexu kii Ali yi ñoo ko doon garde, Ousseynou ak Assane. Ci ginnaaw lañ jaaree rendi ko, fekk muy jàng alxuraan, te dañ koo barricade 51 fan. Kon Seydina Ousmane Sonko tamit moom it sant na Yàlla foofu dañ koo barricade xaw ma lan, xaw ma 55 jours mooy ñaata. Kon léegi mu jege ko de, moom it rendi wuñ ko, ay Yàlla suturaal na ko. Yaa ngi dégg, Seydina Aline da doon julli ji fajar, ñu jam ko mu dee. Yaa ngi dégg, te ñooñu ñoo ëmb lislaam. Te loolu nag deretu yonent yooyu noonu doon tuuru moo tax tey ba tey jàmm du am ba dal. Dina dal nii rek, mais du am, du am ci àdduna. Mais nag dama bëgg ñu xam ni lu jàmm jàmm ko gën. Nit boo nekkee ci réew da ngay ñaan Yàlla, wala nga nekk ci gaal da ngay ñaan Yàlla mu bañ a suux. Bu suuxee ñëpp lay suuxaale. Ñi fi toog nañ leen encourager, dimbali leen, jàppale leen ci côté yëpp. Bis bu ñu demee toog seen premier mandat, bu ñu gisee defuñu dara, mënuñu, tey nit ñi ñooy gën a xam ne ñi mënuñu votal ñeneen. Mais wax dëgg Yàlla moom ni ma gisee ñu opposition sax amu fi moom, man gisuma opposition. Ay yàq der, ay wax lu la neex moo fi nekk, mais gisuma opposition. Parce que bu ma gisee opposition dinaa gis koo xam ne nii dina taxaw jàmbaaru nguur gi, kii ay loxoom mën naa yor nguur gi, mais gisuma sax kenn koo xam ne sa loxo war na mën a yor nguur gi.
Thierno Sall, Thierno Alassane Sall.
Ay ay, ñu mun yor ki réew mi. Ay non, loolu kay Ouzin wax ma keneen.
Thierno Alassane Sall.
Non, munu yor réew mi, barke muy laa ilaha illallah. Yow koo xam ni yow Farba Ngom nee na yow jël nga ma jël tontu woo, da nga mën a yor réew mi. Waaye yow sax yow jël nga ma jël, yow doo tontu, yow daal ASER rek ngay topp, Ousmane Sonko rek noo yooyu yore réew mi. Te Ousmane Sonko gi, Ousmane Sonko li ma gën a man, li tax man naan man gisaguma lu denc moom. Est-ce que mos ngaa gis ku toog ne ko jël nga? Voilà, ku toog ne ko jël nga, te fi mu nekkoon fa la xaalis bi ëppee domaine, mu gedd lépp ne askan wi la. Waaye wax dëgg Yàlla, ku bëgg a jàppale réew mi avancé, jàppaleel kii, jàppale ko. Waaye ku toog ne la yow jël nga ma jël, waxal, boo weddee waxal, yow waxoo, tourné waat indi leneen, mosoo cee wax, nga ne da nga koy jox réew mi. Ay Ouzin, xanaa kooku yaa koy voteel, xalaatuma ko ci àdduna. Ay non, suma paa la nag, wax dëgg Yàlla paa bu baax la, ndax sama benn boy Saliou, sama Ouzin ay caaxaan, sama benn boy Saliou ay ñaaña, maa ngi koy nuyu bu baax. Moom moo doon nekk këram di ko garder. Defe naa moom këram mi ngi nekkoon boori VDN bi, ci boori xama bee affaire yooyu. Benn bi Saliou ndeysaan bi mu ñëwee ma ko seet, mun foo nekk, munu maa ngi sama kër paa bi. Yàgg na nag quoi, fekk boobu maa ngi dem salle, amoon naa salle mu doon nekk foofu ci VDN bi. Mu tegtal ma, ma jaar fa nuyu ko, après ma jubalaat. Boobu laa xam ni këram foofu la quoi, nuyu sama boy bi. Mais wax dëgg Yàlla, ah yow de xanaa nga sa mbokk nga wooteel ko. Ay du man mi, ay du man mii de, gisaguma daal koo xam ne sa waay wax dëgg Yàlla mën na jàmbaroog nguur gi quoi. Benn nit daal la xam ne bu doon góor la moom, moom kàddoom moom mun na tenir réew mi quoi, bu changé wul, muy Anta Babacar. Waaw, parce que am na principe, waxam ñaawul, am na principe, waxam ñaawul, parce que loolu mooy politique, loolu mooy opposition. Anta Babacar moom bu fekkoon tey wax dëgg Yàlla góor la, président sax bu jigéen mën na yor réew, parce que Argentine defe naa président bu kii la mën naa nekk. Waaw, bu dul loolu la wallaahi gisu moo ci kenn kenn nag. Ñenn ñi sos wax bu ñaaw, indi loo xam ne daaw la, loo xam ne yow bi nga fi toogee defoo ko, tourné waat loolu sa bopp ngay gën a. Te nit ñi léegi yeewu nañ, muy Pastef muy ñëpp, nit ñi léegi kenn mënu leen a corrompre, yeewu nañ. Waaw, Pastef ñi tey ñi liggéeyul maire yi xam nañ seen bopp. Élection yu ñu jëm, wax naa ko ñi dëkk ci maire yi, ku fa ñëw yuuxu leen ko, xam nañ seen bopp. Déggoo li ma la wax, bañ leen falee lañ gën a xam kii askan wi. Am na ñoo xam ne ñi ngi député, ñi ngi assemblée nationale di wax rek, ñaari baat lañ fi indi pare ci. Boo demee seen kër, waa dëkk bi, kenn ku ne bu feebaree sax di ko seet ci guddi gi, dañ naan diw tëdd na. Ñaari xaj lañ fa teg, ñaari gardien. Soo la rombee doolu nuñ assez vert. Élection yi ñëw, nga bëgg a ñëw noonu jox leen benn weccat naan ñu woteel la. Ku fa ñëw bi mu leen lijjantiwul bi ñu ko falee, ku fa ñëw bu élection yaa ngi ñëw, ku fa ñëw yuuxu leen ko. Waaw, surtout man sama dëkk bale Canaba. Waaw, bu élection yi jotee booy xam nañ li ñu war a def baax pour indi fa ñi nga xam ne ñoo gën ci réew mi. Waaw, voilà.
Macha Allah.
Bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw Ouzin, yow moom yaa da nga may wax loo quoi, des fois nga dugal ma ci ay détails xam ne wax ba xaabaabal, mais bu fekkee wax naa fi daal loo xam ne moom dafa ëpp, maa ngi jégalu quoi. Waaw, c'est simple citoyen, simple nit rek laa, jaam laa rek boo xam ni damay xalaat di wax rek. Waaw, amul lenn loo xam ne wax dëgg Yàlla denc naa ko sama xol, ëmbal ko kenn kuy luy xam ne xol xolu kiñaan la. Nit ni nit amee tey kàddoom ci réew mi di wax, noonu la amee sama kàddu di wax. Te man kat su ma waxee léegi dama war a wax, ba wax di jafe laa wax. Wax dëgg Yàlla, kon su ma waxee dama war a wax. Surtout nag su ma rak seet sama Ouzin pour actualité, ma ne ko garaawal ñu wax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yow it di la defal, di la ñaanal jàmm, Yàlla musal ci accident làmmañ, parce que accident làmmañ moo gën a garaaw bu machine, parce que accident làmmañ bu accident yi jëmm jaay surux. Yàlla na ci Yàlla musal. Yow nit ku baax nga, parce que kilifa gu ne bëgg naa toog ak yow nga jël ko intervenir, parce que kàddu yi la ak question yi ak xam nga am na ñoo xam ne dañuy bëgg visibilité, maa sañ wax, maa sañ laaj, ki nga jël doo ko jëlaat. Mais yow saa boo ma wooyee bu dul làmb sax nga jël ma, dañuy waxtaan, parce que su ma rakk nga quoi. Waaw, di la ñaanal jàmm, nit ku baax nga. Di nuyu ñëpp, di santaan ñëpp, di sant suma waa dëkk waa Canaba. Waaw, ñëpp ñuy seetaan, ku ci mel ni États-Unis, Ndo Yàlla mbaa tus Abdou Medina boo sama coach, maa ngi koy nuyu bu baax. Ñu war a def retour bu am solo. Amital séeri Abdou Medina, ñu ngi koy nuyu bu baax. Séeri waaw, di nuyu Dias, di nuyu Fallou seen doom. Képp ku nekk États-Unis daal ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, képp ku ñuy seetaan ñu ngi lay nuyu, bàyyiwuñu kenn. Yow it Ouzin di la nuyu, nuyu sama boy bi Bolo, maa ngi koy nuyu bu baax, sama pulu Fuuta bi Laye Gueye, sama coach, xam nga. Voilà, di la ne Bamos daal kontaan.